Yor ay sœur ci suñu kër yi, doo xam ban góoree daago ñëw di leen ñaan si.
Société bi dafa yàqu de.
Man foofu laay waxee responsabilité la, parce que lii day gangrène société. Ndax ñu dañoo yor ay sœur, yor ay frères ñuy takki jabar, ñun ñuy takki jabar, ainsi de suite, di teg di dund. Mais lii bu amee ci société, kan moo ci mucc? Kan?
Kenn mucc.
Wala ñu bëgg egg ci bu nit di ñaan si sœur nga ne ko dama defe test, fa la ñu bëgg a yóbbu. Yenn yi nit war nga ko waru sa sax toog di ko défendre te nga naan nit nga. Beneen bi des mooy Nabou, gis nga kii Ismaïla wax léegi, moom lañ jàppee Sali, di doomu kilifa guñ xam ci réew mi. Fi ne nii xoolal turu papam li ñu ciy traîné waale, dañ naan doomu diw. Lii papam lebalu ko ci li ma yaakaar bokk, te c'est la deuxième fois ñu lay tudd ci yu mel nii. Ba pare booy daw làq doo dem feneen, nga dem ba Sali. Ba pare selon Mor Mbaye Cissé li mu bind ne waa ñu ne mbaraanu saay la woon, nii la ko waxee de. Pape Cheikh sama mbaraan la. Ka rasulillah, Yàlla nañu Yàlla yërëm. Réew mi nekk lii tax mu dëgër.
Ci biti mënut a sotti.
Non, lii fu mu nekk muy def bu dëgër.
Sobe gu bari Baaxut.
Réew mi dina dëgër dëgërati. Non, plan bu ne dinañ ko génne, presse ak redressement social ak lu ne wax nañ ko fi, mais lii moom boo bëggee dégg dëgg, réew mi dëgër ndekete du Diomaye du Sonko.
Mbaadu mbir yaa ngi gën a taxaw.
Saay saay si ñoo dëgëral réew mi lii. Kon ndekete yooyu yëpp, Allah ba te Sénégal lañ fi tàntal yeneen bi daj fi lu ne lu ndekete am na ay saay saay yoo xam ne bu guddee ña ngay taal seen cuuraay ay góor. Xoolal ki ñu jàpp barki dee mu takk bin bi naan damaa demoon simb fàtte koo dindi.
Waa simba.
Loolu wax mais da doon simb, daa solo gay def fàtte koo dindi.
Ay Nabi Samb.
Ah waaye damaa rus gan gi Ismaïla waay.
Mais nag ndekete xoolal vidéo yi ñoo ne avant ñu koy jàpp, man gis naa vidéo yi bi muy tàcc waa ji di xuloo moom naa ko xawma la. Kër rasul
Yàlla takk yu sew wala yu dijj?
Dama jaaxle.
yow kii mooy saay-saay.
Dëgg la, xale yi
Dégg nga
Mais yu sew la wala yu dijj la?
Cristal yu sew la.
Assane Mesere, dégg nga li mu wax?
Cristal.
Dégg nga Assane sa série bi lu mu wax?
Man dama jaaxle ci Assane.
Nee na képp ko bokk ci groupe WhatsApp jarul daw di génn, gars yi enquête yi dina ñëw ci yow.
Ay man Assane Mesere.
Ko daan wootee naan ñëwal taal naa cuuraay dama ko waat.
Astafirullah.
Doy na waar, doy na waar.
Mais nag pour être plus sérieux, Nabou,
Oui.
Ah, ce pays là.
lenn na moo ñu ci mën a dimbale fi mu nekk nii mooy justice sénégalaise. Parce que bu fekkente ne dañ ko bëgg a lal ci diw daa feebar, ndax nañ la yóbbu pavillon spécial, boo xëyee ñu jox la say garab nga naan te toog.
Mhm.
Am na koo xam ne boo ko defee cim réew waratoo dellu ci biir nit ñi. Muy benn bi ci des, ne serait-ce que pour seen sécurité, parce que da cee am loo xam ne bu ci population bi soo nee ki espoir ba ki démb gendarmerie yeexoon lu ne xaj na ci de.
Mhm. Parce que mu ngi commencé jël yeneen.
Waaw, parce que mi ngi, parce que nag nit ñi léegi yamatuñ rek ci xool nit naan diw góor jigéen la, seen xel it mi ngi naan dafa yor sida di ko wàlle.
Mhm.
Loolu gën loolu day daw seen xel.
Da nga koy gis ci réseau yi sax, quand tu fais maintenant une vidéo, dañ naan la dëgëral ko de.
Non, moo baax na ci, parce que lii mun nañ cee yeewoo, parce que daan nañ gis ci réseau yi yoo xam ne.
Est-ce que le problème c'est dëgëral ko, nooyal ko? Est-ce que c'est ça le problème? Parce que souvent aussi ñi nga xam ni ñoo bëgg a criminaliser li nga xamante ne mooy wàllum boroom ñaari tur yi, ñoom dañuy bañ léeg-léeg ñu juum ci nit ku efféminé ak nit ku nekk homosexuel.
Si maa ngi koy wax chaque jour, du question dëgëral ko parce que am nañ
Mais ñoom sax dëgëral sax. Kii nu tudd yoos. Nu tudd? Yoos yi.
yow sax ubbi la.
Mais yoos yi dañoo dëgër.
Waaw,
Dañoo wow koŋ de.
Ah, boobu doo leen xool ba yaakaar ne mooy loolu de.
non, mais nag gis nga boo seetee ba ci biir, même yoos yi dëgër dëgër dina am affaire trait bu sew, boo xoolee di nga xam ni kii ñeme nañ payet xeesal manière yi noo def mu noo da ci feeñ.
Ah, gaw ma ko de. Non, yoos yi en général, yoos yi dañoo dëgër këj.
Non, yoosu Sénégal ñi ñu jàpp ñore xoolal li ma la wax bu baax.
Parce que mooy li la Ismaïla di wax, c'est des bisexuels en fait. Tu peux pas savoir que ñii am nañu yeneen penchant sexuel.
Waaw, mais yi ma la wax nii wii ma seen wii ma.
Dañuy am jabar, am doom, am vie bu normal.
Waaw, d'accord, waaye dawalal sa xel ci ñi yoos yi siiw nii nga toppaat si image ndànk.
Doo ko xalaat ci moom. Mais est-ce que ku la wax ñoom ay yoos lañ? Ku la wax duñu ay wuubi?
Non, mais parce que dossier bi ñi ciy gën a siiw ñëpp
Yoos bi siiwul dëgërul.
Waaw.
ay ñeneen ñi la, ñoom ñooy jigéen ñi ñooy ubbi yi.
Ah, waaw, ñoom ñooy ubbi.
Waaw, ñi ci gën a siiw yëpp.
Lépp a ngi ci de.
Donc
Ñi ci gën a siiw, mais keneen ki siiwul tamit, ah, dañ ne mooy yoos bi
mais je pense que man kii bi xëy na sax du dëgër beeg nooy bi.
dëgërul de.
Mhm.
Mhm.
Parce que tey da ngay gis boo demee ci yeneen dëkk da ngay gis ay athlètes yoo xam te ni loolu la ñuy nekk.
Gée.
Ngay gis ay sportifs, voilà, ay sportifs yoo xam te ni de haut niveau la ñuy doon,
Oui.
Ouais.
Mhm.
nekk ay gay ak yooyu noonu.
Mhm.
Mais fii ci sunu réew yi, maanaam jéego bu njëkk bi mooy nga doon góor di def yëfu jigéen. Pour nga nekk loolu noonu, jéego bu njëkk bi mooy nga nekk góor di jigéen jigéen lu, wala nga nekk jigéen bëgg yëfu góor. Boo ko tàmbalee rek, yow yaa ngi ci bunt bi, yaa ngi commencé nekk ci yoon boobu. Donc il faut que ñu xoolaat suñuy comportement. Tey damay xool TikTok, mooy réseau social bi ma gënoon a néew lu may utiliser.
Depuis bi affaire bi éclaté laa gën a ëpp lu ma koy xool ak yooyu.
Da ko xool de, da xam ne xew.
Ouais.
C'est le Sénégal en miniature.
Mais ñiy jaay lèvre rose, seen premier client yi ay góor lañ.
Baax na.
Ñiy rocc seen tuñ, seen premier client ay góor lañ.
Waxal de.
Sa ay xeesalkat yi ay góor lañ, ñu ci bëree bëree bëri. Da ngay xool góor, image góor bu def taxaw di def snap comme ni jigéen ñi defee nii, su waxul doo xam ni góor la.
Mais nag
Parce que li mu sol jigéen la, comportement jigéen la yor, yaramu jigéen sax la yor boo koy xool ak yooyu noonu.
Mais Ismaïla, Boo seetloo yow si xawma ngi koy waxee de, amuñu xarit bu góor.
Dëgg la de.
Leer laa la wax. Amuñu xarit bu góor, duñ fréquenté góor.
Ay jigéen la ñuy
La preuve nii ba leen tuddee jigéen ñi leen défendre, ndax dañoo bokk ci ñoom.
Góor ñi jubluwuñ ma.
Waaw, te góor dëgg da ngay am xarit yu góor di xool Tapha Tine ak kenn mujje, Tapha Tine ak Franc nan la mujje, da lay intéressé. Barça Real da lay intéressé. Góor dafa am centre d'intérêt loo xam ne dafa mel ni dañ ko mooñaale. Mais da ngay gis góor ñi xam yooyu seetaan élection Miss moo leen gën a seetaan Real Barça, topp novelas yi, xam li xew nag. Buñ seetaanoon émission xam la ñuy xool ii na bu sañse ne xoolal vestam ba, noonu la ñuy waxee. Lu leer laa la wax, nga naa ma dañuy efféminé moom. Xoolal noo def moom trait bu ndaw bu ci ne lu mu dëgër dëgër, seetlu ko li ma la wax ni amuñu xarit bu góor.
Dëgër jooy.
Xoolal, amuñu xarit bu góor.
Jooy ba war.
Te nag Momo.
Mbaa ñuy wër di doxaan góor ñi.
Momo am na t-shirt yoo xam boo ko taaloon fii.
Suma gis lii.
Am na ay xeetu accoutrement yoo xam boo ko taaloon fii, ñi ci nekk à l'aise ñëpp sa xel na tey ci ñoom. Lu leer la, góor dëgg, góor Yàlla du sol ay yëre yu am ay paillettes, ay brillant, ñu naan tenue de scène, du benn tenue de scène.
Yëfu góor jigéen.
Dafa góor jigéen la.
Merci.
Parce que même à l'Occident, artistes yi koy sol, xool topp leen, ay góor jigéen lañ. Artiste góor Yàlla yu dëgg sax doon sol loolu. Dañ ñu bàyyi te xool fii mun naa la tudd fi ay artistes yoo xam ne mosoo leen gis ci yenn sol yi. Lu leer laa, doo ko gis ci ñoom. Mais am na si ñoo xam même sur scène bu ñu feccee sax sa xel day tey.
D'accord.
Te ba pare beneen bi ma nga daf maa ñor la, dimbali ma.
Waaw.
Gis nga yaa ngi naan état bi partie civile, su ma doon même kër sëriñ si sax, ku ci dugguti ci yii nii du askan sa bopp sama kër maam wala sama kër baay, sa sëriñ dama lay plainte parce que da ngay yàq der.
Sëriñ bi génn ci week-end bi, nu mu tudd?
Sëriñ Ibrahima Aïdara.
Aïdara. Moom nee na am na kum ci yor ay vidéo
Moom.
Tey la leen.
Te dina ko jébbal.
Naa la xamal benn affaire nag de.
Taxaw ci.
Ku ma xam la, fréquenté ko pendant des années.
Waxantu.
Daa wàññi fan yi sax, dafa wàññi, mais nag doo waxantu de. Serigne Ibrahima Aïdara ak Tidiane.
Lu mu ne yor na ay vidéo am kay, loolu c'est autre chose.
Dégg nga wax dani vidéo la bu ànd ak ay audio. Ci clé la koy def, dina ko dem ba ci commissariat am yóbbul leen ko. Te nag Chérif, maa ngi lay ñaan garder ci copie, te boo ko yóbboo toog di yéegoo ci déggoo ci dara na siiw.
D'accord.
Parce que nag na bu réew mi liñ fi war a def daa bari de.
Ah, Doy na waar.
Sénégal lañu war a ndëppal. Serigne Cheikh waxoon na ko fi ay at, nañ jël réew mi teg ko, dëj ko, ndëppal ko. Réew mi liñ fi war a ndëppal te Sénégal paraître jaral na leen lu ne, mais ci biir Sénégal xaal bu ndëpp la de, kaw gi day rafet mais ay boo ko ubbee.
Mbaatu doy na waar. Jërëjëf, jërëjëf Khadim. Momo.
Oui.
Toujours sur cette affaire, suite et pas fin.
Impunité bi ñu doon wax sànq ci kaw Abdoulaye Ba. Parce que am na loo xam ne boo ko teeloon arrêté du agsi fii. Xam nga sànq ci kaw génn àdduna Abdoulaye Ba, ñu ngi ci wax ne ci ay at yi ci ginnaaw dafa am ñoo xam ne génnoon nañ àdduna ci circonstances yooyu, mais par la suite taxawaay amu ci woon. Te loolu responsabilité yu bëri la ci justice ca ña ca waroon a taxaw ci.